Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di dalal ndaanaan yi ak artistes yi nga xamante ni maanaam ay ndaanaan lañ ci li nga xamante ni ci lañ nekk. Tey nag ku ñuy dalal, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal, muy nekk Soukey, ki nga xamante ni man sax, man sama jëm bopp, man sama actrice la. Lu ñu defee lu jox ko mu nuyoog mbokk internet yi Feeling Dakar yi, après ñu dikk moom ci waxtaan bi. Soukey, ñu ngi leen di la ziar, di la dalal fii ci Feeling Dakar.
Maa ngi lay fay, di rafetlu invitation bi. Di nuyu aussi suñu mbokk internet yi, comme ni nga ko waxee, waa Feeling Dakar, du noonu la?
Waaw.
Di leen ziar bu wér.
Alors waaw, mi ngi noonu. Kon yaakaar naa ne duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Mais su koy di nga nuyoo dafa sedd, dama bëgg affaire yi neex. Yaa ma gën a xam, parce que ñi lay seetaan xam nañ la. Alors fi ñuy commencé mooy que ni bëgg nañoo xam tey jii nii, bu tey neexee, démb amoon na quoi, metti woon na aussi. Est-ce que mën nañoo dikkal tuuti sa jaar-jaar?
En fait, loolu moom mën naa ne metti na, mën naa ne aussi mettiwul. Mooy loolu, parce que bi ma siy dugg, mën naa ne nekkul woon loo xamante ne sama choix la pour ma dugg si. Dama ko jëlee woon nii rek ba à la fin si laa ko bëggee. Ma ne pourquoi pas ma suivre ko, comme te dem na ba nekk sama bëgg-bëgg. Ma nekkoon ci Daaro nag. Daaro Thiam, waaw. Maman Daaro, lu ne ci man moo ko def ci man, franchement. Moo ma teetee ba ma yegg si fii.
Naka naka jekkee am lu nekk sa ginnaaw, parce que da ngay dégagé ba boo dee yow Maman Daaro mu yow ci moom nga jaar rek, moom maanaam day am li nga xamante ni day feeñ quoi ci sa wàllu jeu. Alors dëkkaatal waa nga ni.
Moom moo def ci man li nekk ci man yépp. Moo ma njëkk a jàngal aar. Moo ma njëkk a jénne télé. Franchement. Waaye tëbuma tëb xamanteeg moom. Dama njëkk a xamanteeg booy yi. Booy laa xamanteel, ñoom Duudu, ñoom Killa, ñu baax tamit. Samay frères yu baax nañ, ñoom César. Adama Ndiaye yóbbu ma si Daaro. Daaro def ci man li ne ci man ba tey. Alhamdulilah, ñoo ngi sant daal. Ñoo ngi jàng ba tey, mais ñoo ngi sant.
Mais nu mu demee, maanaam comme ni nga def ba intégré ci série Mariama aussi tamit, nan naka la demee? Parce que nit ñi bëgg nañ koo xam.
Si, avant série Mariama am na yu jiitu Mariama.
Yan ñoo jiitu Mariama?
Parce que joué na ci kooru booy yi.
Kooru booy yi.
Waaw. Projet Leuz Média la woon. Mama Daaru moo ñu ci encadré woon. Joué naa aussi réewoo leen sax. Beneen personnage boo xamante ne personnage bu jaay rek la daal, affaire bandi, affaire yooyu.
Woy woy, waaw.
Kooru booy, personnage yu njaago nañ ma joxoon foofu, ma doon njaago koor gi, may sol lu sexy, affaire yooyu. Par la suite, waa Yes Dakar sentir ma ci seen projet. Franchement. Mais bu ñu demee ba woo ma, c'est grâce à César.
Casting nga def wala?
Non, dew ma casting.
Lan la woo rek nga pour nga ñëw?
Dañ maa woo. Dañ maa soxla, xëy na dañ doon def seen casting. Mais César ñoo ma boole ak ñoom. Damaa jékki-jékki rek ñu woo ma ne ma soxla nañ la suba tournage. Ma dem. Xëy na ma assuré moo tax ma continuer di si jouer ba tey.
Alors aussi, comme ni ngeen koy waxee, maanaam nit ñi nag moom du ñàkk dañuy wax su koy dafa réew, xam nga yooyu, boo déggee retour yooyu, naka nga koy dundee?
Ah.
Comme dafa réew, dafa vulgaire, li muy wax ci série bi yooyu noonu, boo ko déggee quoi yow.
Loolu mënul ñàkk, parce que foo gis ñu bëgg am nañu bañ aussi. Critique yooyu dama koy dégg à chaque fois. Mënoo neex ñëpp aussi. Dangay neex ñii, nakari ñii. Des fois nit ñi dañuy ñëw ba ci sa commentaire TikTok di la wax di n'importe quoi. Mais dangay xam ni yow yaa si nekk te ñëpp mënuñu la bëggandoo. Ñii dañ lay bëgg, ñi bañ la. Loolu rek laa ko jàppee en fait. Parce que nit ñi dëkkuñu ak man, xamuñu au fond. Man Man maay kan, voilà.
Yaay kan.
Li personnage la rek, ma assuré ko. Suñ ma joxoon beneen personnage bu dul bii, ma mën ko jouer, dama koy assuré aussi. C'est ça.
Mais tamit ni ñu koy tàngalee, mettil ko yenn wax yi vulgaire yi.
Personnage bi ko laaj di nga nit su sentir, su bindee projet, sentir la si ba woo la si.
Projet,
Jàpp naa danga ko war a defal lu mu bëgg. Loolu la rek.
Mais alors comme fu ñuy dugg gën a cee waxtaan, mooy aussi dafa am ci série bi ñu seetaan ci benn séquence.
Yaa sa waay ji nu mu tudd sax, Papis. Dañoo bëgg tuuti foofu nga déclaré lu nga ne ko maanaam madame yi nga koy def ci kaw. Maanaam ni ngay siimee cereem ci kaw laa bëgg sama bos di loor. Dikkalaat ci loolu parce que loolu moom jaaxaar naa tey bu la àdduna bi ñëpp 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 xamee loolu noonu da cay joué quoi.
Waaw, loolu moom dëgg na, séquence boobu bokk na si lu ma gën a lancé.
Gën a lancé.
Parce que ci fin première saison bi bokkoon naa si. Mais comme lu ñuy wax rek, Sénégal moom ko fa bëgg kuy def yëfu dof wala kuy wax vulgaire. Kenn remarqué wu ma si woon, mais deuxième saison ba mu jàllee, franchement gis naa si sama bopp bu baax. Ñu may suivre yokk nañ, samay abonné yokk nañ comme ni ma ko waxee, mais tamit dama ciy sant Yàlla rek.
Mais vulgaire bi laa bëgg nga
Waaw, di ci santaale di ci santaale suñu DG bu mag bi Jibi borom Yes Dakar ak team bi yëpp, franchement.
Mais dikkaatuñ ci kii boobu, may ko mbokk internet yi. Dama ko bëggoon jaarale, mais comme yow toog nga faaw ba may ko gars yi.
Est-ce que duñ bàyyi noonu rek?
Non, la nga wax Papis, may ko jëlee seetaan.
Li ngay defal madame si kaw laa bëgg nga may defal si suuf. Cere bi ngay sim ci kaw muy tooy, sama bos laa bëgg muy lóor.
Waaw, ba pare da ko léegi laa wax bëgg quoi di ko imposer.
Instant bi sax bëgg naa benn ñëwal ñu dem.
Ñooñu ñu dem. Alors bu nekk li nga xamante ni comme ni mu ko waxee moom, yaakaar naa ne personnage bi rek moom moo tax muy liggéey loolu. Mais man suivre naa ko TikTok am aussi tamit, ku yéeg la aussi, ku yaru la. Mais fi ñuy bëgg a waxtaanee mooy comme tey jii Soukey ni nga mel ci série bi, door série bi, Soukey moom nan lay dundee ak nit ñi? Parce que am na ñu ngi naan Soukey dafa yëg boppam, affaire yooyu noonu, pour nga dikkalaat ñu ci lu leer quoi.
Ah, comme lu nit ñi di wax, saabu du fóot boppam, mais man moom ñu ma xam ak ñu ma proche sax xam nañ man maay kan. Dans la vraie vie damaa ñàkk fayda. Waaw, franchement sama entourage changé wu ma si kenn. Xam nga ko yëg boppam du def loolu. Ñi ma doon àndal ñoom lay àndal ba tey. Gisuma benn ñàkk kersa bu mu mën a def nit, parce que xale bu ndox sax mën na maa tardel fenn. Man xale yi sax ñooy sama xarit. Franchement. Mooy loolu. Damaa ñàkk fayda, damay kaf di foo di ree. Dans la vraie vie góor ñi ñoo gën, ñoom laa gën a xaritool ko jigéen ñi. Donte am naa ay xarit nag yu jigéen. Mais góor ñi ñoo gën a nekk sama xarit ko jigéen ñi.
Aussi tamit ngeen yeete li nga xamante ni lu am solo la ci cadre Naata ak Beydi. Est-ce que mu ngi cee dikkaatal?
Si, loolu dafa am. Franchement loolu ñu joué noonu, am na ñu koy dund. Am na ñoo xamante ne genre seen jëkkër da leen di defaral lu nekk, dugal leen fu baax, di leen jox lu nekk, ñu am lu nekk, mais loolu doyu leen. Maanaam seen jëkkër lu mu leen dox, xëy na dafa am leneen lu leen manqué.
Mais côté Beydi moom, bu ñu ko xoolee nekkul wàllu xaalis.
Newul wàllu, ah, newul wàllu xaalis, mais xaalis a tax mu dugg si jëkkëram, non?
Waaw, ok.
Si, mais moom xëy na peut-être li mu gën a bëgg Papis moo koy jox. Moo tax mu topp Papis.
Yow tamit loo tax aussi tamit nga topp Papis?
Man moom damaa bëgg Papis.
Waaw.
Moo tax ma topp ko.
Alors comme ni nga ko waxee, mu nekk li nga xamante ni day yeete tamit ci àdduna tamit, bëgg naa sénégalais yéen ñii seetaan ngeen xamee noonu la demee. Mais sa digganteeg yaag Naata ci kër gi metti na trop, dafa mel ni sax mujj yow yaa nekk patron ci kër gi.
Naata lu mu def ku ko def. Te su doon dakaa def sax feneen, mais mu def ko si koo xamante ne en plus dama kaa bëgg kay. Man moom fu mu jaar kër gi foog mu metti.
Loo tax nga ne ko dama laa doxaan nga bañ, tey dangay nangu par force.
Waaw, moo tax ma ne ko lu ma la doon doxaan nga bañ, kon kay lii la yaan madame yéen a koy neexal.
Mu mel ni après ci biir danga dem ba yow sa jëmmi bopp, yow dafa dem ba jëm yow sa jëmmi bopp, yow yaa moom sax kër gi, man mun naa wax loolu woon.
Ah, sant Yàlla de, loolu moom sant Yàlla laa ko mën a tuddee.
Yaa moom kër gi, yaay diriger Naata, bu Naata waxee yaa xay diriger ju ne, yow yaa xay def quoi ci kër gi.
Ah, ni ñuy def, Naata moo nekk ci kër gi, jël kër gi yem leen fu leen Yàlla yemul, jël Abibatu puus nee, jël Faatu puus nee, dàq meer bi ci kër gi. Foog mu am ko ko lakkal ku mel ni man.
Ku mel ni yow, ok. Comme ni nga ko waxee tamit, yaakaar naa ne loolu message la bi nga xamante ne am na solo, mais aussi tamit ñu gis ci ngeen jouer ci rôle boo xam ne am na solo quoi, maanaam comme ni nga ëmbee yàq ëmb bi.
Rôle boobu moom, rôle boobu bi ma koy joué, metti woon na benn côté, parce que xëy na ñu fekkeewul tournage bi, comme am na ñoo xam ñoo ngi critiquer ne kii assuré wul rôle bi, am na ñoo xam ñoo ngi wax assuré naa rôle bi. Franchement, mais ñu wax assuré wu ma rôle bi, ñooñu du ma bañ critique. Parce que xëy na ñooñu critiquer.
Peut-être joué naa loo xam ne neex na leen ñu apprécier. Tu vois.
Maam assuré woo ci
Waaw, ni ci jooy yi te jour boobu ñu fekkee tournage. Xam na ni dama jooy jooy maanaam.
Kon jooy boobu dëgg la quoi.
Bien sûr.
Nekk li nga xamante ni yaa
Non, même pas. Jàng naa aar nag, même su dee yàgguma si. 2020 laa dugg ci aar, xam nga kon yàgguma ci aar. Mais jooy naa si.
Macha Allah.
Dama see jooy naturellement.
Lan moo tax nga jooy?
En fait, bi may ñëw di tourner, xaw ma woon ne sax dama war a jooy jour boobu. Toog naa ba ñu ne ma yow yaa war a tourner, te il faut que nga jooy. Suñu maquilleuse bi yàgg na nekk ak man parce que nekkoon na ak man temps yi ñuy tourner réewoo leen sax. Mu ne ma xalaatal lu la gën a metti rek nga jooy, parce que genre atelier yooyu daan nañ ko def. Après mu ne ma xalaatal sa deewu papa, sa décès papa rek, après di nga jooy.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba. Dama toog tuuti rek sama rongo ñu sotteeku. May jooy, jooy boobu laa tenir di ko jooy, dama jooy bay xëxët ba sama bakkatay di génn.
Di génn.
Suñu xoolee ci séquence bi ma béy di génnee ci salle bi. Kon su ma gisee ñii ne jooy bi naturelul wala du ma bañ critique. Parce que man maa ci nekk. Ku ci nekk li nga gis loolu doo nga mën a wax.
Ngay wax.
Voilà. Mais ñu fekkee bi may tourner xam nañ ni assuré naa ko.
Assuré nga ko.
C'est ça.
Aussi tamit aussi comme ni nga ko waxee que des fois da ngay jouer li nga xamante ni ñi lay seetaan duñ comprendre. Dama bëgg nga jàkkaarloog ñoom nga wax leen que ni yow loolu sa liggéey moom moo tax nga koy def.
En fait, noonu la demee pour ñëpp, li may wax, c'est valable pour tout le monde, ñuy wax commentaire bu positif comme si bu négatif. Que ni lii yombul, buñ ko jàppee lu yomb. Gis naa léegi nag ku tëb bëgg si dugg. Bañuma kenn dugg de, parce que ku ci nekk am nga droit nga ne artiste laa bëgg a doon. Tu vois. Mais nekkul liggéey bu yomb. Billaahi wallaahi yombul. Yombul de. Ku ci bëgg a dugg nag, man duma la décourager, loolu dama lay encourager. Su nekkee gis nga si. Maanaam gis nga si sa bopp pour am envie dugg si, duma la téye. Mais yombul. Ñun lu ñuy daj tournage, ñun ñoo ko xam. Metti na torop si boo bëggee liggéey. Waxuma nag ku yor benn caméra ñëw samp ko. Ne leen wax leen waxi dof, ngeen ñëw taxaw wax waxi dof, ku nekk dem. Mais yombul. Scénario yi metti na si ki koy bind, moom mi moom labelam fas yéene woote casting ñu ñëw. Mu essayé personnage si kii, yaakaar ni dina dox, doxul ci kooku, mu nar kaa dindi, essayé waat ci keneen. Xam nga ne loolu yombul.
Yombul.
Te pertement la si moom. Kon ñooñu tamit donte génnuñu, war nañ leen a delloo njukkal. Franchement, parce que benn scénario rek metti na.
Dafa metti, dëgg la.
Casting dara gënu ko metti. Nga woowaat say artistes yu ñëw war laa tourner. Nga jël benn rôle pour mu tourner la, nga amoon yaakaar ni mën na la tourner rôle bi nga soxla. Mu ñëw, rôle bi Yàlla def antuwul.
Antuwul.
Joxu la ko en 100 %. Parce que moom mu bind scénario xam na ki mu soxla, xam na kuy joxe. Voilà, ma leen ci xaw ma masawu laa leen war a def, xaw ma jaajëfal, xaw ma je sais pas.
Mais aussi tamit des fois commentaire yooyu tamit dalay may force, yaakaar naa ni des fois commentaire yu négatif yi tamit day def ci yow dara.
Si, parce que man bi may dugg si art, am na ñu ne woon ah.
Du dem.
Affaire yu ñàkk fayda moo tax mu dugg si, comme ñeneen ñi ni ñu koy jàppee, dafa perdu, dafa bëgg am fiit. C'est pas ça.
Wow bët, waaw.
Demeewul noonu. Billaahi wallaahi, su doon ñàkk fayda mun nañ ko defee ji feneen si aar, ndax am na ñoo xam kenn du ànd na ñoom di ñàkk fayda. Exemple rek laay joxe, am na ñoo xamante ne kenn du nekk seen label di fa def yëfu ñàkk fayda. Du ñu ànd sax ku ñàkk fayda.
Mais aussi da ngay dugg tamit ci wàllu cinéma, est-ce que say parents nangu woon nañ pour nga dugg ci?
Au début fit moo ma si dugal.
Fit.
Comme li ma la wax sànq. Bi ma siy dugg, tàggoowuma. Dama ko jàppee Adama Ndiaye, mooy ki si joué rôle Adama Ndiaye série Mariama. Moom moo si nekkoon. Un jour ñuy dem répétition, boo yi ñoom kii la ma topp leen.
Nañ ko.
Ma jàngi wàcc ni topp leen, ànd ak ñoom. Ñu dem, après Adama Ndiaye jóg ne Daaru kii dafa bëgg a bokk. Daaru ne ko dafa bëgg a bokk, mu ne ko ah, mu ne ko suba indi ko.
Boobu ay ñaata at ngay am quoi?
Maa ngi samay am naa 18 ans. Mu ne ko indi ko. Mu ne ko ma indi ko, mu ne ko waaw, si ëllëg si ma ñëw. Mu joué loo ma mu ne ma jógal présenté wu. Ma jóg rek tëb présenté wu, mu ne ma yow.
Da ngaa am fit quoi, da nga
Ku la gis xam ni ragaloo. Mu ne ma waa baax na, Yàlla lu muy def. Premier projet bi njëkk a génn mu war a daw télé. Yàlla def ma bokk si. Waaw, ma koy sante Yàlla bu baax nag. Franchement.
Maanaam say wàllu parent bi ngay.
Samay wàllu parent dañoo jékki-jékki.
Rek gis la ci.
Flyers di daw, may partagé di partagé, bande annonce bi génn, jékki-jékki sama papa woo ma. Dama yow dégg naa da ngay jouer théâtre. Ma ne ko man du man de. Mu capture partie bi ma bokk, mu envoyé ma ko, kii du yow. Ma ne ko je sais pas, man la kay. Waaye ah lii man samay morom kase la, moom nag amul problème. Franchement ko bëggoon njaboot. Mu ne xamal li la si dugal rek te xam sa bopp.
Ndeysaan.
Loolu si bande annonce bi la. Jékki-jékki benn épisode dugg. Sama benn xaritu yaay woo ma.
Ne ma da ngay jouer jour boobu nag, ñëpp di ma woo, sama mbokk yi, affaire yooyu. Sama yaay woo ma ne ma: "Yow da ngay jouer théâtre?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Fit moo la si dugal. Dangaa am fit bu ñu siy dugg tàgguwoo kenn." Ma ne ko: "Yaay, loolu garaawul, bàyyi rek." Mu ne ma moom tamit comme même chose lu ma sama papa wax. Dugg si. Soo si duggee, xamal li la si dugal.
Ndeysaan.
Te nga xam sa bopp. Te nga xam fi nga bokk.
Dëgg la. Alors comme Comme ni nga ko waxee, sa débuté fi nga xamante ni jaar nga ko foofu yëpp, mais à chaque fois dañuy gis ngay wax ci sa papa, mu leer ni sa papa ku la jege woon la, aussi tamit ku la bëggoon la.
Loolu la ma wax.
Tey lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ku ñu bëggoon ñun ñëpp la. Ku bëggoon njaboot la, ñun ñëpp. Duma wax man kase. Ñun ñëpp la bëggoon, donte ñett la ko Yàlla may, maa doonoon caat. Man ak sama ñaari mag la. Bu góor ak bu jigéen. Mais ñun ñëpp la boole woon bëgg. Mais man moom par contre sama yaay moo gën a nekk sama xarit.
Ndeysaan.
Lu raar nag, doom bu jigéen xaritoo yaay, mais man moom sama yaay moo gën a nekk sama xarit. Dinañ xuloo léegi moom, reyante, waaye suñu paree mooy loolu, dañuy jubóowaat.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Sama yaay sama xarit la.
Sa papa.
Ah, sama papa.
Waaw.
Sama papa sama xarit la, sama.
Ndeysaan.
Nañ bàyyi mu sedd rek.
Mais ñun à chaque fois bu ñu invité ki nga xamante ni mooy artiste bi, dañuy bëgg a xam moom vie am carrément quoi. Moo tax mu bëggoon nga wax ñu tuuti rek.
Waaw, moom sama lu ma leen mën a wax daal mooy sama xarit la woon. Waaw, ku bëggoon njaboot la aussi. Dem na ba nekk mag, am benn âge bi. Sama veille un an la divorcé ak sama yaay. Moom Waaw, la divorcé ak sama yaay.
Veille un an.
Mais dem naa ba am 17 ans, xaw ma 18 ans, muy doog a amaat beneen jabar. Xam nga ni kooku toujours suñu waxoon rek mu ne damay bañ indi fi ku leen di sonal.
Ku leen sonal.
Man naa leen téyel sama bopp rek. Ba Yàlla ñëw, su ma waree am soxna dinaa am soxna, incha Allah. Loolu rek la doon wax. Moo soxnaam un an mariage nañ def. Après mu décédé.
Mu décédé, ok. Nga ñàkk nga xamante ni mooy sa waajur bu góor, tey nga jékki-jékki di gars yi di la gis fu nekk, di la dégg, moom mu wute ko, loolu la lay def ci yow?
Metti na ma, metti na ma torop, ndax su ma sañoon moom mu fekkee ko, donte mënuma ko jox lu mu amul. Mais may seral xolam ci li ma Yàlla di may. Ma koy bokk ak moom. Moom ak sama yaay. Parce que mënuma am lu leen sut, mënuma am lu leen ëpp. Luñ ma defal aw ma ci fay.
Dëgg la.
Donc su fi nekkoon dina gën a neex daal.
Alors comme ni nga ko waxee ne bu fi nekkoon dina gën a neex aussi, mu nekk li nga xamante ni daw na yaram tuuti, parce que ñun à chaque fois dañuy bëgg bu ñu invité ki nga xamante ni moom mooy acteur bi wala actrice bi rek di xam finalement li nga xamante ni moom lay dund. Aussi tamit bëgg nañoo xam aussi projet yi fu mu toll, ba xam producteur yi ñu ngi lay woo di la contacter ci yeneen série.
Waaw, bien sûr, du yëg sa bopp. Du xew, du dara, comme ni ko nit ñi di waxee, du succès. Du dara aussi. Du dara. C'est que garder sa image la rek. Waaw, man boog xaw ma ñeneen ñi de, ndax ku ci nekk yow yaa xam ni ngay téye ak ni ngay dundee ci li ngay liggéey. Mais man bugguma jël sama image di ko bafoué. Xale laa, demaguma fenn. Dara jombuma aussi. Mun naa am leneen si aar lu ëpp loolu.
Aussi tamit gis nañ ki nga àndal sax, ndeysaan, xam naa ne di nga doon expliquer ci sa papa, xam naa moo tax xolam tooy quoi, mu nekk ki nga àndal nii.
Ki ma àndal moom sama lépp la.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax, xam nga ñun moom mooy loolu quoi. Ni ma la ko waxee rek, mu nekk artiste nga aussi tamit, bëgguñu sax à chaque fois lii nii, xam nga dañuy dal suñu ay émission. Ali al ko jox ko musuwaar parce que doy na waar, metti na aussi, parce que ñun lii yëpp jubluñ ko, parce que comme ni leen ko waxee rek, artiste mu dañu bëgg di xam à chaque fois lu muy dund. Metti na nag, mais jéngul tuuti rek ñu bañ a yàq émission bi. Tey succès bi nga am nii, tey gisoo sa papa, naka nga koy dundee?
Metti na ma.
Baax ñu rek nga expliquer ñu tuuti rek.
Metti na ma torop. Franchement, ndax ku sañoon. Doonaguma dara nag. Amaguma dara. Mais ku sañoon soo demoon ba tollu fenn fi. Soxla woon naa ko lool ci samay wet. Même su nekkul lu ma koy jox. Mais soxla naa présence am. Soxla woon naa ay conseil am.
Lan moo la gën a marqué moom ci moom aussi tamit, bëgg nañ koo xam.
Lu ma gën a marqué ci moom bari na. Soo ma laajee foofu duma xam genre lan laa lay tontu, parce que li ma gën a marqué ci moom.
Ba tey jii boo toogee xalaat ko mu nekk ci yow.
En fait, dama daan toog. Su ma toogee du ma yor xaalis ndax man moom dëkkuñu woon. Ma xalaat xaw ma lan laa koy wax. Daan na ma jox moom, mais su ma bëggee mu yónnee ma xaalis vite fait, damay jékki-jékki woo ko ne ko: "Allo papa. Papa, dama feebar de." Mu ne ma: "Feebar lan moo la dal?" Ma ne ko: "Instant yi feebar naa de." Ma dem si clinique bi. Ne ko: "Bindal ma benn ordonnance", ma envoyé ko sama papa.
Nax ko quoi.
Nax ko, voilà, ndax man maa nekkoon caatam.
Ndeysaan.
Su ma waxee mu ne sama rab bi la ma daan woowee.
Ndeysaan. Te doy na waar trop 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 trop. Te comme ni nga ko waxee rek tamit, lii day wane ne que ni ñi nga xamante ni ñoo yor seen waajur yi, ñu téye leen bu baax a baax, parce que man mi di def émission bi sax, man aussi am naa lu ma metti, parce que aussi tamit boo invité artiste bi, da ngay bëgg di waxtaan ak moom, mais du ñàkk tamit ñu xam lan moo nekk ci moom. Xale yi laay wax yi nga xamante ni yéen a war a dugg ci art bi, ngeen respecté seen waajur yi, parce que am na solo trop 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 trop, parce que nee nañ waajur bala nga koo xam dëgg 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 mu manqué la. Alors yaakaar naa ne dañuy jéem a def passé fii rek, xam naa ne metti na trop, nga dëkkalaata ñu ci projet yi nga xamante ni comme ni ma la doon expliquer rek, ba xam producteur yi ñu ngi lay woo. Ngeen koy gisee rek, métti na ma trop quoi, parce que bëgguma woon émission bi demee nii, parce que c'est dur daal, maanaam métti na trop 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 trop. Yéen mbokk internet yi seetaan, xam naa ni yéen aussi bu ngeen ko seetaanee seen xol dina tooy, parce que su koy ci kaf ngeen ko xamee ak ree. Kon tey jii bu defee tey émission ba tuur ay xewal, nga xam ne am na li nga xamante ne mi ngi koy yëg vraiment vraiment. Métti na trop nag. Xam naa ne sax sama émission bi ma ci bëggoon a laajaat bu war ko cee bëgg expliquer yëpp sax, xam naa ni du mën a nekk quoi, parce que gis naa ne instant yii nii métti na trop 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 trop. Mais bul yàq émission bi, comme li ci des bareetul, ñu yeggali waxtaan bi. Projet yi fan nga ci toll?
Projet yi ñoo ngi si. Comme lu ma la wax rek, des fois di nga gis ku la message wala mu woo la: "Damaa bëgg nga tourner ma lii, wala damaa bëgg nga def lii." Mais comme li may wax toujours rek, producteurs yi yor seeni label, am na ñoo xam seeni intérêt nañuy xool.
Seen intérêt la ñuy xool.
Si yow mii tamit, yow mii artiste bi, da nga war a xool seen intérêt, sa intérêt yow, mais bu leen topp ñoom ci seen intérêt.
Pour
mun dañ lay woo, proposer la: "Kaay tourner ma lii", wala ñu soxla sax même personnage bi ngay tourner ci moment boobu. Te man loolu duma ko def, xaw ma keneen de. Yes Dakar maa ñoom contrat nañ am, ma leen di tourner. Ñoom ñoo ñëw sentir ma ci seen
seen.
Tourner loo ma ko. Ma assuré ko. Ah, mu neex, am ñu mu neex nag, du ma ne ñëpp, mais am na ñuy apprécier.
Non, yaa ngi bëggal Sénégal, TikTok bi ñëpp yow ci yow la ñuy reprendre say affaire.
Sant Yàlla. Loolu sant Yàlla la. Di romb rek benn nit woo la wala mu message la, wala nga romb nit mu ne la: "Xamee naa la, ay yow dama laa bëgg." Loolu sant Yàlla la, parce que tolloon naa jamono yoo xam damay dox kenn du ma xàmmee. Ba may xool.
C'est ça.
Kon loolu dama koy sante Yàlla bu baax. Di ko sante sama yaay tamit. Parce que dama naan lépp moom la.
Sa yaay.
Moom la. Barki Serigne Touba. Lu ma am sama yaay la.
C'est ça.
Moo tax sama lépp moom la. Maa ngi sant Yàlla daal.
Ok, comme ni ko waxee, yaa ngi sant Yàlla. Man mii sax émission bi daf maa mujjee dépassé vraiment, ak sama ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw, ku ci mel ni Ali moom rek mi ngi ci caméra bi, mais tamit xam naa ne aussi affaire yi jàpp na ko. Di gërëm sama maman Ndégué moom it bu baax a baax a baax moom it. Alors comme ni nga ko waxee, projet yi Gars yi dañ des fois di la proposer ci li nga xamante ne arrangé wu la, comme ni nga ko waxee. Tey instant lan nga mën a wax artistes yi nga xamante ne bàyyi nañ seen lépp pour jëm ci loolu?
Ah, comme lu ma sama papa dénkoon rek, sama yaay dëkkee ko ci samay nopp. Mooy ñu xam seen bopp. Xam seen bopp, loolu doo nga ci am solo. Man nag xëy na peut-être am na ñuy gis ni dama mal placé pour di am conseil bu may jox kenn.
Mais tamit dañ lay suivre aussi, porteuse de voix nga tamit.
Moo tax ma ne ñu xam seen bopp rek te xam lu leen ci dugal. Aar bi du ay foo de. Aar bi, billaahi, du ay foo. Soo amee lu la ci dugal nag, ngay xam ne du ay foo. Des fois nag proposition bu nekk ngay jot, ñoom ñu ciy bëgg a dugg. Ku lay naan kaay tourné loo ma, wala damaa soxla tournage, fekk ma sama kër sàngam wala appartement sàngam. Bari na fi, du fi jeex. Barki Serigne Touba, du fi jeex.
Maanaam ci wàllu chantage wala nu mu demee?
Ci wàllu chantage lay doon kay. Soo gëmul sa bopp nag, fekk leen fi ñu nekk, fi leen fi ñu nekk yow.
Kon loolu am na ci biir milieu bi, bëgg la jël.
Ay kilifa ñoo ngi ci biir milieu bi di la chantage, di la woo, di la wax kaay sama kër wala ñëwal casting sàngam, soo ñëwee ma def la lii. Ñu koy def ñoo xamante ne mën nañu papa si ñun ci ay xale yu ndaw yu doog a débuté. Maanaam yow soo àndul ak am na noo nooy demee rek.
Nooy demee.
Maanaam soo jiitalee naa siiw rek. Kon yow kon heure bi leneen nañuy wax. Te kuñ ko fi woo wax la ko, yow doo tourné wala figurant nañ lay jël.
Ku la ci woo wax la ko quoi.
Ku la woo ni la fekk ma sama kër, nga ñëw si këram mu am lu mu def ak yow.
Du la jël.
Doo tourné ci projet boobu wala figurant la lay jël. Producteurs yi dofuñu, ñi leen jiite ñuy woote casting tamit dofuñu. Duñu jël benn koo xamante ne mooy loolu. Amatuñ ci yow soxla, wala suñ la jëlee si projet li lay tourné loo, tournage yu ñàkk fayda nañ lay tourné loo. Mooy loolu. Man daal loolu laa am pour wax leen ko, teewuma kenn nag. Ku bëgg a ñëw, ñëwal, aar baa ngi fii. Ku ci sa fulaat fayda jiital. Ah, Yàlla mun na dox nga am ci ay xéewal. Ku ci leneen dugal tamit, ah, moo ngi fi daal.
Alors mu nekk message yi nga xamante ne am na solo trop. Soukey moom moo leen ko jox, yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen art bi. Aussi tamit, est-ce que mën nañoo gisaat Soukey ci beneen facette? Parce que à chaque fois même rôle bi lay jouer, est-ce que mun nañ sa fan si lay seetaan, mën nañ la xaar ci beneen facette?
Bien sûr, producteur bu ma woo, sentir ma ci projet, fay ma lu ko jar, tegal ma bu mu munti doon, ma jouer ko ko.
Ak bu mu munti doon, yow xooloo ci dara, bu mu munti doon ak yow pare nga pour attaquer ko si yow.
Man artiste la, maa jël décision doon artiste. Lii du dara, personnage la rek. Soo paree danga koy simmi teg ko ne de. Dans la vraie vie, su ma rombee fii, ku ma bëggul nga xam ma, nga xool ma bët bu ma neexul, doo ma xool bët bu ma neexul at nu ma munti comporté woo nag. Su nit ñi nag ne des fois nit ñi dañ lay juger, kii dafa am fit wala dafa vulgaire, comme li nga wax sànq, wala nu muy solo baaxul wala affaire yooyu. Mais man xale laa. Xam naa aussi lu ma bëgg.
Li nga bëgg.
Ñàkkuma fayda. Te kenn yabu ma. Loolu rek mooy l'essentiel.
Nañ say biir wax que ni yow maanaam lu ñu la jox rek da nga koy see, te est-ce que tamit am na yenn artistes yi nga xamante ni géew nañ loolu tey ba léegi mu leen mun na dem ba topp leen ci ay seen set, ku ci mel ni yenn artistes yi, xam nga du ma jaar ci tur yi?
C'est man. Premièrement, muy invitation que nit woo ma ci séréem, tegal ma scénario am, lii ngay tourner, lii ak lii. Man dama am kilifa. Man am naa kilifa. Te am na yeneen yoo xamante ne genre man jombaloo naa ko, ñu ne doomu Nogaye Diallo bi moo doon def lii. Man jomb naa loolu. Sama yaay sax moo si dul bàyyi.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais su dee comme ay yeneen rôle yi, rôle doof, rôle agresseur, loolu amul fee.
Loolu.
Mais comme genre rôle yoo xamante ne
Da lay topp ba say set tamit, doy na waar quoi.
Franchement duma ko def. Man jox ma rôle jëmp sax que la nit ñi gën a mën a def, ndax dañuy wax man jaay pereg laa.
Waaw, yow moom jaay pere nga wax dëgg fa Yàlla ci biir série moom da nga koy metti loo metti. Alors yaakaar naa lu ñu amoon ci ay minutes jeex na. Dina def lu jox la nga tàggatoo ak mbokk internet du Feeling Dakar ak sa fans yi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi lay bëggee di la seetaan.
Maa ngi lay remercier waat bu baax ci invitation bi, di ci kontaan bu baax. Franchement. Di remercier waa Feeling Dakar, mbokk internet yi ñu may suivre di bëgg Soukey. Maa ngi sant aussi sama yaay, sama grande sœur Mamiko, Amadou, sama xarit yi, su ma limee damay juum, ñoom Kumba, Maya, Awa Gueye, Nabu. Di sant aussi Talla Sil, lu ma sol moom la. Moo may solal, borom Kolobaan, dafa baax gën kenn du moom ci man. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm waa Yes Dakar aussi, Jibi, suñu DG bu mag bi, maa ngi koy remercier, booy ñoom Killa César, Duudu, ñoom ñëpp maa leen di Remercier bu baax.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di xool li nga xamante ni moom ngeen bëgg rek, ñun ñi leen ci doxal ba pare aussi di leen ko andil fii ci Feeling Dakar. Aussi tamit di gërëm ñëpp, di gërëm Ali sama cadre, di gërëm aussi sama maman Ndeye Gueye muy ne mu nekk aussi.
Am na ku ma fàttee gërëm de.
Ate bismillah.
Milo danseur. Moom moo ma accompagné, moo ngi fii. Moom laay maa ngi koy sant bu baax, ku baax ci man la.
Ndeysaan.
Mooy loolu, nit ñi nag ñoo ngi naan. Mais maa ngi koy, déedéet, maa ngi koy sant bu baax rek, di ko gërëm, mooy loolu. Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee rek, di leen dig daje ak beneen artiste incha Allah. Di gërëm Ali, jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.